Chers abonnés de Cuisine Katissa, nuyu naa leen, ziar naa leen. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Voilà, ñun ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah. J'espère que sama vidéo bi may réaliser ni tey dina leen fekk yéen ñëpp ci jàmm. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ñëw tey ak yéen ci ceebu keccax. Waaw, ceebu géej, ceebu keccax daal tey lañ leen indil ci biir Cuisine Katissa ci dimanche bi. Tey ñu am envie rek réaliser ceebu keccax, muy riz aux fruits de mer. Waaw, ñu ngi am fii suñu bagage yu yaa ngi suñu table bi. Ku ne li nga am sa frigo rek ngay génnee. Man li ma am sama biir kër rek laa teg nii. Temps yi dama am gan bu jógee Sénégal, andil ma ay bagage yu Sénégal, macha Allah, muy Adama Mbuub. Tey moom moom ceeb, moom moom ceeb bi, moom moom yekk bi, macha Allah. Voilà, pour suñu ceebu géej, ñoo ngi fii ak suñu, ñu jëlal leen élément bi. Lii de la ma indil Sénégal. Waaw, lii genre kii la, ñu tudd sardine. Sardine bu ñu def comme kii, nu tudd comme kii keccax. Sardine bii dafa neex a neex. Nee na ma kati booy togg jëlal sardine bi rek, boo demee ba rosi ba ñulug ba pare, bii da nga ko ciy diigal rek, bu ko saaf. Mais neex bi muy neex ci ceebu géej gi, nee na beneen affaire la. Ñoo ngi fii am tamit suñu sippax bi, raxasaguñu ko yëpp, dañ koy raxas si après. Sippaxu Sénégal bi dañuy jël ndox mu tàng la ñuy jël rek def ko ci. Waaw, pour suuf bi ak lépp lu ci nekk rek mu génn. Gis nga suñu kaasa ngi, suñu kii ngi ni ñuy teg, dañuy tàngal ndox mi pour ñëw après raxas yi nga xam ne produit ci Sénégal yi la. Suñu sippaxu Sénégal baa ngi bu wow bi ak suñu paañ la xaw ma kii, yoxosu Sénégal bu ñu fumé bi mi ngi nii, yoxos baa ngi nii, paañ baa ngi. Voilà, lii la ñuy boole. Ñëw am fii suñu géej beurre. Géej beurre baa ngi, raxasaguñu ko moom itam, dañ koy ñëw raxas ba mu set, ndax temps bi moo ñu njatt ba nga xam ne mënuñoo raxasangum lépp, mais lépp dañ koy raxas au fur et à mesure ñu commencé togg. Kii suñu ñetti doggu géej beurre la. Kii suñu géej kii la, géeju koŋ. Géeju koŋ la ñu boole ak géej beurre bi. Waaw, haricot vert bi itam dañ koy ñëw raxas, ndax bokk na ci lu yu ñu raxasagul. Voilà, léegi ñoo ngi fii ak suñu légumes yi ñu am suñu frigo. Fii ñoo ngi feex suñu chou pommé. Kii suñu chou-fleur la, ñaam bi, ñaari ñaambee ngi. Lii batanse la. Kii jaxatoo Sénégal bi, jaxatoo africain yi, mooy ñetti jaxato yi: carotte, kaani xeeñ, waaw, kànje, waaw, benn jalapeno. Ñoo ngi fii ak suñu crevette. Amuñu nag tey corset, mais crevette yaa ngi, crevette bi ak bii la ñu am. Ñoo ngi fii ak suñu carotte bu ñu dagg ba mu sew, moom ak céleri. Carotte la ñu boole, daggati ko ay dagg yi ndaw ak soble ñax bi. Waaw, ñoo ngi fii ak suñu ñebbe. Ñoo ngi fii ak suñu soble bu ñu dagg prosi bi ak yéet bi, yéet baa ngi ak tamaate bi, dañ koy jàmb. Ñoo ngi fii ak suñu poudre de fii, poudre de poisson, muy fish powder bi. Crevette en poudre baa ngi nii. Waaw, fii suñu origano lañ fi am, origano ngi nii. Diw ñor baa ngi, dafa na mbàpp nag, diw ñor a ngi nii. Ñëw maan baa ngi nii, muy fish sauce bi. Kii baa ngi nii, nu tudd sauce huître bi. Tuuti kaani, tuuti roof, xorom. Togg suñu ceebu géej bu neex, ceebu keccax bu neex ci biir Cuisine Katissa. Suñu kàjji ni ñu tegangu suñu kii nii, gis nga def nañ ci suñu dëwlin. Ñoo ngi sóor 3 kilo ceeb. Ma ñëw jàll ci rosi bi vite fait ci biir Cuisine Katissa, wanaat leen ko. Ñëw rosi suñu dëwlin, nuñ ko bàyyi mu sens. Yéet baa ngi, soble bi, tamaate jamb bi, bismillah. Voilà, gis nga suñu rosi. Suñu rosi baax na ni, baax na ni, gis nga ñu neex nañ. Dañ ko bàyyi ba mu dem ba xam doo kii yooyu, mais nii baax na ni mu ñuul. 1 litre la, 1 litre ak méta. Suñuy carotte ñu def ko ci carotte bi, ñàmbi bi, yooyu mën naa teel a demagum. Ñu xaar yeneen yi mu jóg, ñu soog ko cee def. Waaw, lu mel ni chou pommé ak yooyu dañoo gaaw a ñor, yooyu dañuy xaar ba mu jóg rek ñu soog ko cee def. Lii suñu jaxato la, jaxato yaa ngi dem na ci. Léegi leneen la ñu xaar mu jóg ñu def ko ci, ñu xaar rek mu bax. En attendant, li ñu leen fàtte woon, raxas nañ léegi suñu géej gi ba pare. Laurier baa ngi, bisaab onju, daqaar moom dañ leen ko fàtte woon. Léegi yii tamit raxas nañ ko ba mu set. Fu mu nekk nii dañuy ñëw dëbb suñu nokkas vite fait. Pour nokkas bi ñoo ngi fii ak laaj. Laaj la ñu jël boole ko tuuti poobar rek, tuuti rek, bëriwul. Suñu laaj, xaar ma ñëw ci lumière bi ngeen gis ko. Voilà, laaj baa ngi.
Bu ñu dëbbee suñu laaj ba pare, dañuy jël suñu yii def ci lu mel ni soble bi dafa bëri ndox nag, ñu def ko ci pour nokkas bi la. Tey ci gën gi la ñuy nokkasee. Ma ñëw dëbb ko war leen ko. Gis ngeen soble bi, lii lañ ciy def, dëbbu nokkas ba mu mokk rumbax, ñëw wanaat leen ko ci biir Cuisine Katissa. Léegi poudre de crevette ak fish powder bi lañ ci defar, muy jënu poudre bi daal, jën bi nga xam ne moom lañ def comme genre keccax, moom lañ ci def nii ci nokkas bi. Ah, ñu dëbb ko ba mu neex, mu ngi saf nag ba bëgg a dee nokkas bi, macha Allah. Gis ngeen, lii la ñuy nokkasee suñu ceebu géej ñun, muy ceebu géej keccax. Dangay moytu xorom si. Gis nga ba léegi xorom agul suñu kii, dañuy xaar mu jóg tuuti, xorom la ñuy def parce que yi ciy dem yëpp dafa saf xorom. Waaw, géej gi dafa bëri xorom, keccax bi yii yëpp xorom la. Léegi nag moo tax dangay xorom tuuti rek nga bàyyi. Gis nga fish sauce bi tamit ak bii demagu ci, ak oregano tuuti demagu ci. Léegi nag nañu ñëw xool suñu kin, nañu xool suñu kin ba xam ba léegi kin li jógagul, mais mën naa cee def ñebbe bi en attendant, mën naa cee def ñebbe bi ndax mu gaaw a ñor. Bu baxee rek ma def ci légumes yi. Ñebbe bi rek moom laa bëgg mu gaaw a ñor, moo tax ma ko ci teel a def nii. Suñu laurier, ñu sànni ci ñetti doomu laurier, def ci suñu géej. Géej baa ngi, géej gi dañ ko ciy déggal, bisaab onj bi. Voilà, mu des fi daqaar gi kese. Ñu xaar nag mu baax, ñu def ci yi ci des. Ñu xool suñu kin ndax baax na, ñu yëkkati xool. Gis ngeen suñu kin a ngi nii di baax nànk nànk, tempo tempo, yàkkamtiwul dara. Ñu jël suñu chou-pommé. Ceebu ñebbe lañu wax bu weex, Adama moom yekk bi. Ah, suñu ceebu ñebbe riche na de. Suñu ceebu ñebbe, kànja gaa ngi ñëw dugg, kànja gaa ngi. Mbaa lii neex na leen sama gaay yi? Ceebu ñebbe bu weex lañu wax de. Xaw ma nag yéen lan ngeen wax, waaye man daal tey ci dimanche bii ceebu ñebbe muy ceebu géej bu weex laa wax. Mi ngi nii, légumes yi dugg na. Waaw, suñu kin couleur bi rafet na, riche na, macha Allah. Amul daray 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 bouillon, amul dara, lépp loo xam ne lu naturel rek lañ ci def. Bagage yaa ngi yii, dañ koy bàyyi ba ci kanam ñu def ko ci. Jël suñu géej bi kii bi la defoon nañ ko ci nokkas bi, ñu sotti ko ci tuuti, jaxase ko ci. Ñu jël nokkas bi def ko ci yëpp benn yoon. Nokkas baa ngi, ñu def ko ci benn yoon. Lii daqaar bi la moom, bu ñuy seppi rek dañ koy soxla. Wala def nañ suñu nokkas benn yoon. Ñu jël nag suñu xorom tuuti rek, ndax nee naa leen ceebu géeje dafa gaaw a saf xorom. Pour bañ nag xorom bi trahir la, lu yem rek ngay def nag, bul xorom ba mu bëri. Tuuti xorom la ñuy def suñu cin pour légumes yi. Ñu jël suñu fish sauce, non, suñu sauce huître, sauce huître ngi ñu def ci, ndax nag ku ne ceebu géej gi ne yii moom da ciy baax. Sauce huître bi, ndax amuñu tey nag corché, moule yi amuñu ko. Voilà, ñu def ci suñu sauce huître, oregano ñu wis ci tuuti. Léegi nag nañu bàyyi nii suñu kin mu mijoté nànk nag ak suñuy bagage, nañ ko bàyyi nii nag. Ok, légumes yi ñor, ñu ñëw seppi seppi bu am jom. Waaw, sóor ko ci sóorin bu am jom nag, yekk ko ci yekk bu am jom, jox ko Adama Mbuub borom Sénégal, di soog a ñëw, jóge Sénégal ñëw, di sama dëkkaale, di sama rakk ju baax, bëgg ma. Adama Mbuub la ñu wax, chéri Pathé. Tey moo ay ci biir Cuisine Katissa ci yekk bu baax bii muy ceebu ñebbe. Waaw kay, nañ ko bàyyi nii. Ma jël samay kaani xëy teg nii ci kaw. Voilà, bii kaani moom damay bàyyi ba ma sóor, ma dugal ko ci biir pour mu parfumer ko. Mu des lii nag, fruits de mer yi moo ci des. Gis ngeen, ma bàyyi fi samay fruits de mer yi ci des, defaguma ko ci.
Ak fish sauce bi tuuti laa ci am, tuuti tuuti laa ci dese, naa bàyyi ba ci kanam ma def ko ci. Waaw, lii rek laa fi dese. Sama ndugg ngi nii, sama ceebu keccax a ngi nii, simple bu bëgg dee xorom bu manqué ma sàppali, jeex na. Lii xoolal sama kin, xool leen kin li rek, yër leen kin li. Diw ñor baa ngi di tàng, diw ñor baa ngi, ma bàyyi muy tàng tuuti, dëpp ko rek, bañ koo yàkkamti, bàyyi ko muy mijoter le temps may tey sama ceeb. Ñu xoolaat suñu kii, macha Allah, lii daal neex na. Léegi xool leen fii, ma jël sama sardinelle yu ndaw yi nga xam ne moom la ñu def comme genre keccax, moom lay jël sànni ko ci. Gis nga moom heure bi nga koy def nag, fekk baax na ba légumes yëpp tiit, yëpp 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 tiit na, nga jël sa crevette fumée bi ak kii bi sotti ci. Voilà, ma jël sama fish sauce bi, tuuti laa ci dese. Fish sauce jeex na, jeexal naa ko, ndax moo poisson fermenté yi li ñuy def rek muy géej bi ñoo yem li ñuy liggéey ci biir kii bi. Mais comme ceebu géej la ñu wax, ceebu keccax, bëri bagage fruits de mer, ay corché rek lañ ci manqué, te yii rek baax na ci, yii am yu Sénégal yi. Waaw, baax na ci togg ceebu ñebe bi. Léegi nag fi mu nekk nii dañ koy bàyyi, duñu xorom nag, comme xoromoon nañu jaa ba ñu kiiyee ñu liggéey. Léegi dañuy bàyyi xorom bi, après fin bi ñu sàppali xool. Yii dañ koy sóoraale, yii bu ñu demee bay sóor rek, muy crevette yi des nii ak kaani bi ak yii nu mu tudd, carotte bi, haricot vert bi ak céleri bi, yooyu dañuy bàyyi ba fin bi ñu def ko ci. Ñu dëppaat suñu kin tuuti. Fii la ñuy ñëw seppi, teg nañ suñu kii, suñu daqaara ngi, ñu dëppaat kin li, bàyyi ko tuuti mu jël temps. Lii rafet na de, mbaa yéen lii neex na leen. Yekku Adama daal du ay fo ci biir Cuisine Katissa. Macha Allah, ceebu ñebbe la ñu wax, ceebu géeje. Ma ñam xoolaat tuuti. Sama légumes yi daanaka yu bari ñor na, kon yu ñoree dañ koy seppi. Ah, comme genre ñambi bi ñor na, sama ñambi bi ñor na, ma seppi ko. Léegi sama chiffon bi ñor na, naa ko génnee. Ma jël beneen kuddu cuwaar, damaa changé kuddu cuwaar nag parce que defe naa mooy gën a gaawal liggéey bi. Bee dafa xaw a kii trop, du kuddu cuwaar bu ma seppi sama yi. Ñebbe bi nag am na loo xam ne dama ko ciy bàyyi, kànja gi ma seppi, mais daa am loo xam ne ci ñebbe bi dama koy seppi pour déco, parce que dama koy soxla ci déco bi ci kaw. Ñoom ñu sàkkoon jox yooyu, géej gi dañ koy seppi. Toone tuuti ñeex pour daqaar bi, wàññi tuuti rek pour daqaar bi. Sama seppee ngi, légumes yëpp ngi ci biir. Voilà. Sama assaisonnement tamit jeex na, defe naa ndox mi dina ko suur ndax 3 kilos ceeb la. Sama ceeb a ngi saf na, neex na. Suñu crevette yaa ngi, heure bi lañ ko ciy sóor ak kii bi, yii pour rafetal ko la rek. Heure bi lañ ko ciy def pour sóoraale ko. Gis ngeen, ceeb bu am jom laa lay tegal ci biir kër gi sa keccax bu am jom. Du ma ci def nag bëgg man ceebu keccax moom naa ko def rek, ceebu ñebeex yooyu rek, bu mu am bëgg, bu mu am dara. Sóoraale naa sama crevette ba mu baax ba pare, wàcce reboor yépp nag, dëpp sa kin nag, bàyyi ko. Ana ñu doon laaj ak ñi namoon ceebu géej bu weex, ceebu keccax bu weex, ñu ko namoon, wax leen ma, bës leen baaraamu j'aime bi rek. Waaw, laal sa leen commentaire ne ma ñoo ngi. Ñi ko namoon nañu ma woon seen bopp nii ci commentaire yi ma gis. Ceebu keccax lay doon ci biir Cuisine Katissa.
Bu Adama Mbuub. Adama nag am na ñu koy yekkal de. Adama nee na ma am naa ñu ma koy yekk, borom Sénégal, macha Allah. Ñëw Italie rek andil ma teraangaam yu baax. Teraanga nag teraanga koy faj. Nit bu la defalee teraanga, faaw nga delloo ko teraanga. Ma jël lii sama kaani pour may ko gu, suuraale ko nii ci biir. Ma dagg sama kaani rek suuraale ci biir. Léegi damay dëpp sama kii. Bu ñu ñëwee ba jeqi nag, li ñuy def mooy diw ñor lañ ciy def tuuti. Ma dëpp ko nii, fàtte ko fi nag mu ñor. Jeqi sama premier jeqi, xool sama ceeb fu mu toll. Sama ceebu ñebbe la ñu wax ci biir Cuisine Katissa. Sama diw ñor ba tuuru na. Oh, ma def nii, ngeen ceeb bi mu rafetee. Jël ci kaw yóbbu ci suuf ndax lépp mën a maase ndoor. Gis nga, xool ngeen ceeb bi ni mu rafetee. Ñu danga koy bàyyi nag lépp daj ñor xom. Bu ñëwaatee rek yekk mooy des. Ceeb bi neex na, am na goût et puis dafa naturel, naturel, macha Allah. Jigéen di nga togg ceeb mu neex ba bëgg a dee te du am daray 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 affaire yu naturel wut. Xool leen lii rek, suñu ceeb bu bëri. Sama diw ñor nag tuuru na. Dama ko doon tàngal ba far tuuru na nag. Diw ñor ma def ko ci nii, lal ci sama diw ñor, bàyyi ko ci nii ba ci kanam ma ñëw wanaat leen ko ci biir Cuisine Katissa. Man ceeb moom dama cee bëgg diw ñor. Suñu ceeb ñor na, xar ma ñëw xool ko nag. Ah, ceeb bi pare. Ceebu Aadama lay doon, bu bëri doole. Ceebu keccax la ñu wax de. Xool leen lii ni mu rafetee. Oh, j'adore, macha Allah. Wala lii rek ma leen koy jëlal gros plan ngeen xool ceeb bi. Macha Allah, ceeb bi rafet na ba fu rafet yéen. Xool ngeen ko rek, vraiment rafet na. Jiit baa ngi ci, lépp ngi ci. Ceebu keccax bu weex la ñu wax. Wala kaani gi lu ci saf nag, da koy parfumé rek, xeeñ ci ba mu neex. Palaat bi laa koy ñëw yekk, après ma ñëw wanaat la ci biir Cuisine Katissa. Xoolal kii bi, légumes yaa ngi, seppi baa ngi, ceeb bi pare na. Daqaar yi ma ñëw defar ko léegi, wan leen ko léegi ci biir Cuisine Katissa, yekk taajal leen seen añ.
Katissa. Cuisine Katissa.
Voilà, chers abonnés de Cuisine Katissa, ah, suñu ceebu ñebbe pare na. Suñu ceebu ñebbe pare na ci biir Cuisine Katissa. Tey daal lii la ñu amoon envie defal leen ko tey ci dimanche bi. Ñu réaliser leen fii suñu ceebu ñebbe bu neex, bu neex, bu jaar yoon ci biir Cuisine Katissa. Lii daal lañ leen andil tey, mi ngi nii tey. Cuisine Katissa daal tey fii la génnee ak yéen ci ceebu keccax, ceebu ñebbe bu weex la ñu def, bu neex, bu saf. Mi ngi nii, neex na ba fu neex yem. Vraiment neex na ba fu neex yem, bari na ay bagage am. Ceebu keccax bi nag tey ñoo ngi koy yekkal Adama Mbuub, Adama Mbuub chéri Paté. Moom moom yekk bi tey, moom moom tey yekk bi ci biir Cuisine Katissa. Adama nag nee na à son tour dina ko yekkal Daado. Nee na mi ngi koy yekkal yaayam, nga xam ne yaayam mooy xaritam, mooy léppam. Nee na may na ko ceebu ñebbe bi, nee na mu may ko chérim Paté, may ko ay doomam, may ko taawam bu jigéen. Nee na daal képp koo xam ne rek safoo nga ko, bëgg ko rek, xamal ni sa yekk ngi nii. Tey daal ceebu ñebbe lañ ko indi, lañ leen indil di yekku Adama Mbuub. Jël leen seen ceebu ñebbe ngi noonu ba mu neex. Chers abonnés de Cuisine Katissa, lii lañ leen indiloon tey ci yekku Adama Mbuub, muy ceebu ñebbe, ceebu ñebbe bu neex, bu bari bagage ci biir Cuisine Katissa. Si paxa ngi ci, ah, crevette ngi ci, kii si paxa ngi ci, corché mi ngi ci, kànje gaa ngi nii. Xoola corché baa ngi nii di wane boppam. Macha Allah, macha Allah. Tey daal lii lañ def ci añu dimanche. Suñu géejee ngi noonu, macha Allah. N'oubliez pas de liker, de nous laisser des commentaires. Rendez-vous à la prochaine ci yeneen i vidéo ci biir Cuisine Katissa. Merci, merci et à la prochaine. Ceebu ñebbe rek la ñu wax ci biir Cuisine Katissa, ñun waxuñu leneen.